Alkarimu bil ayaati ilma ma mada wa ma sayaati. Yàlla moo ma terale mboolem xam-xam yu njëkk yi ak xam-xam yu mujj yi. Xam-xam bu fi amati ci kaw suuf, Sëñ Tuubaa ne man la ko Yàlla terale. Ci loolu nag dana wax ne bu ko kenn oyofal, na ñëpp jàpp ne xam ne loolu du lu oyof. Aw ma ko ci sama tey bakkan, aw ma ko itam ci toog rek ba Yàlla may ma ko noonu. Déedéet, lu ma liggéeyal sama borom ba may ma ko la. Ci lay wax ne loolu ngëneel loolu bàyyi ko ci tenq suñu borom, day wàcc ci tenq jaam bu ko neex. Ci sama tenq yi man Ahmadu ci la ko Yàlla wàcc. Te moo ko bindal woon ne zalika fadlullahi yutihi liman yashaau min ibadihi xayru minan zalika lam ajidhu bi taxayuli bal niltuhu bi mahdi taxsisil Ali. Aw ma ko ci ay xëy di nelaw mbaa ay gént, damaa liggéeyal Yàlla xam ci xam-xam ba Yàlla fayee ma ko. Xam ngeen ne noo ko Yàlla fayee ci diir bu gàtt ci la sóobu xam-xam moom sëñ bi, waajuram jàngal ko alxuraan, Maam Mor Anta Sali, dox diir bu gàtt yi alxuraan ji jot yegg, mu dem ci jox ko nijaayam ñuy wax sëñ Mouhamadou Bousso, di waajuru sëñ Soxna Jaara Bousso, mu ñu ko gën koo xam ci sëñ Bousso bi. Mu yeggaleel ko alxuraanam diir bu gàtt, mu dem nag sóobu maanaam fànni xam-xam yëpp, day tàmbalee ko ñu wax sëñ Tafsir Mbakke Ndumbe, mu jàngalal ko xam-xam. Loolu nag diir boobu mooy wax sëñ bi ci juróom-ñaari at rek la ko jàng. Xam nga kon li ma wax ne sëñ bi mooy xam-xam, te daa wax ne moom da ciy liggéey ba Yàlla jox ko loolu. Kon loolu misaal maa ngo mu gàtt. Mu daal di sóobuwaat xam-xam nag, jàng feeti xeeti fànn xam-xam yépp moom sëriñ bi. Xam-xam ba ci njëkk muy xam-xam boo xam ne moom lañ tuddee xam-xamu arut, mooy xam-xam bi lay jàngal wàllu poésie, nooy wayee ak règle yi. Sëñ bi jàng ko ci Xaadima Jaxate Kala ci dëkk bu ñuy wax Pataar, ci Njaañ Njaga, ci Njàmbur, fële ci booru Louga. Di ko fa jàng, di jóge Pataar di ko jàngi Njaañ, di jóge Njaañ ci, di jóge boog nekk Pataar laa bëgg a wax, di ko jàng ci Xaadima Jaxate Kala ba Yàlla def mu jàng ci xam-xam yooyu. Ba mu ci géejoo moom sëñ bi da cee bëggoon taalif, ndax dane woon booba diir boobu nag ñu xam ne booba li ñuy wax xadimu rasulillahi booba garaat boobu amagu ko. Waaye diir bu gàtt nee na dafa ne woon lu muñ ko jàngal ci xam-xam da ciy taalif. Bi mu bëggee way ca matière boobu di arut, mu gis ne benn borom xam-xam bu mag taalif na ci. Sëñ bi ne kon lu borom xam-xam yi def danaa ko jéggi, bàyyi ko def leneen, day mel ne kon concurrence, te man concurrence indiwu ma. Sëñ bi moo tax du ngeen gis genn xasidaam waaye na ci wàllu grammaire saadatu tullab, waaye na ci te xasida yi sëñ bi lépp la way, bàyyiwu dara ba mu sëf xasida googu ma leen wax muy matière boobu, muy matière arut buy jàngale poésie, sëñ bi wayu ci. Bañ a concurrence moo taxoon mu wax ko, ndax dégg ngeen ci Masaalikul Jinaan muy wax ne li ma indi woon du ak ñëw ngir concurrence ak gaa yu baax yi, waaye li mu fi indi woon ci ay xam-xam day xam-xam yoo xam ne dafa diis, déggin wi jafe na. Sëñ bi nee na ma ñëwoon ngir way ko way woyof ngir ñu mën koo comprendre. Moo tax boo dégg arab lu mu gàtt gàtt waxi sëñ bi da nga koy mën a wax, da nga koy mën a comprendre. Moo tax ngeen gis li ñuy traduire ci mbindum sëñ Touba, boo wëree dans le monde entier gisoo benn mbindum arab mu ñu koy traduire ci àdduna, amul, amul. Moo tax sëñ Xaadima Jaxate Kala bi mu ko jàngalee xam-xam boobu ba pare da ko bàyyi nag. Booba sëñ bi jàng na mboolem xam-xam yi war a jàng ci réew mi yépp. Ci la wax ne day dem gànnaar ci benn borom xam-xam yoo fa nekk, sërif ya, jàng fa benn matière benn encore bu ñuy wax balaaxa. Balaaxa dafa xaajoo ci ñetti xaaj: bayaan ak maani ak badia. Sëñ bi ne faaw da koy jàng, amul woon possibilité pour mën koo jàng. Ci la ko Yàlla indi la tawfeex yi ku ñuy wax Cheikh Mouhamadul Yaddaali al Fatimi Tarimi Daymani min bani Dayman. Mu bàyyi ko gànnaar ñëw nekk Njaañ di fa yar ak njabootam di jàngale. Ci la sëñ bi jàng matière yooyu, ñetti xaaj yooyu. Kooku boo demee Njaañ fa lañ lay wat bàmmeel la. Man mi am naa tawfeex yi, dem naa fa bu yàggul rek, dem naa ci barab bi foofee lañ ko denc. Moom la sëñ Musaa Ka di wax naan ko li nga def ci toolu xam-xam, bay nga Pataar, bay Njaañ, bay nga fu ne Mbàkke Baari, fu ne bay nga ko ci xam-xam lu toll ne li ay gëléem ak i nag di bay ci tool mbaa lu ko ëpp. Moom la naa ko bay nga Pataar, bay nga Mbayaar, bay Mbàkke Baari ay sabaar, te loo masa wolli nangu na. Maanaam sëñ bi géeju xam-xam, maanaam ci wàllu xam-xam loolu la sëñ def. Ci loolu kon dañuy gis ne sëñ Tuubaa dundam gépp ci xam-xam ak jaamu Yàlla rek la ko jeexal, ba def ci lu kawe njort lool nag, ndax gis nañu ne ci ku teel a way la moom sëñ bi, ku teel a bind ay téere la. Ci ak ndawam rek bind na téere bu ñuy wax Tasawudu Sixaar, jagleel ko ndaw ñi nga xam ne benn at ba 10 at la leen ko jagleel. Benn at ba 10 at, borom fukki at yeeg ñaar bokkuñu jëf, benn at ba 10 at laa wax. Sëñ bi mu jagleel leen ak xasida, ab téere, ne leen yéen damaa bëgg ngeen teel a doon ñoo xam ne da ngeen tàmmal seen bopp ak njub, waaye songu leen xam-xam ak njub, yéen ndaw ñooñu. Te bu ngeen koy defee na ngeen wattandiku ba maytandiku, waxtu leen ne leen na ngeen wattandiku ay place, ay bërëb yoo xam ne bu leen fay jaar, ndax bu ngeen fay jaaree imitation bi fay am lay ragal, mooy roy bi ngeen fay royee. Ñu ne ko ban sëñ bi ban place la? Mu ne place gaa yu texe di yi. Ñu ne ko ñan la? Mooy gaa yi nga xam ne dañoo dund dund ba seen dund gi dend ay 50 ak 70 ak nangam, ñu yaakaar ne seen dund gi ci carte ak mariage ak bëloot ak yu mel noonu lañ ko war a jeexale ci ay grand place. Sëñ bi ne ko place yooyu majalis shaqaawa laa ko tuddee, na ngeen ko na nga ko wattandiku bu fay jaar.
Ndax boo fay jaar da ngay imiter ne yow boo màggee ba toll na ñoom, sa dund gi waroo ko jeexal te jàkka-jàkk alxuraan, waaye foofu nga ko war a jeexal. Sëñ bi ne leen: yaa ayyuha shibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu fastaxilu bil xifsi wa tilaawa, waaye wajtanibu majalis shaqaawa. Sëñ bi majalis shaqaawa la ko tudde. Ñu ne déet, waaye ñi am 10 at ba 19 ans ba 20 ans, sëñ bi jagleel leen ak xasida ñi ñuy tudde ay waxambaane. Nga xam ne ñooñu sëñ bi dañ ne dañuy jàpp ne wax njàng wees na ci ñoom. Sëñ bi ne leen njàng weesugul ci yéen, ndax bu ngeen jàppee ne njàng daa wees ci yéen, da ngeen mën a waat ne da ngeen am gàcceeg àdduna, da ngeen am gàcceeg àllaaxira. Gàcceeg àllaaxira nag, ku ko bañ fii ci àdduna, bañ ko àllaaxira. Sëñ Tuubaa ne na nga sax ci xam-xam. Kon demal nga jàngi, jàng weesugul ci ndaw, weesugul ci mag. Daal di leen di tudde ak xasida tasawudu shubaan, yóbbalu jeunesse bi, waxambaane yu mag yi. Cay lay waxee naan ko: yaa ayyuha shubbaanu in xiftum xajal fa xaddimu taalluman ala amal. Su fekkee ne gàcceeg àdduna ak àllaaxira de moom yéen a ngi koy moytu seen bopp, na ngeen góorgóorlu ba sóobu loolu ñuy wax xam-xam. Sëñ bi xam-xam mu def ci lu yéeme, ndax xam ngeen ni ci Mbàkke Kajoor, ci jamono bi muy jàng, di toll ci jàng laa wax, di jàng noog ñu baree bari, ci la way benn téere boo xam ne way juróom Maam Mor Anta Sali jël na téere bi di ko jàngale ci daara ji. Mag ñu bari jàng nañ téere boobu bi ñuy nekk ak sëñ Tuubaa, te boobu ñoom ak sëñ bi foofu ñu koy tudde Mawaahibul Quddus. Sëñ bi di ko bind ci ilmul kalaam, nga xam ne gaa yu baree bari ci la ko toxale ci gaa yu baax yi wax ilmu boobu. Ci daara ji la ko maam sëñ Tuubaa daan, ci Maam Mor Anta Sali daan jàngale, te ci keppaaru Maam Mor Anta Sali la ko bindee. Teel ku teel a maanaam way la, ku teel a sóobu xam-xam. Waaye mu wayaat geneen téere nag. Bi mu defee loolu nag, mu ne nag comme moom ci tasawuf lay yëngu, daa bëgg nag way ci tasawuf. Diir boobu nag sëñ bi daj na ci xam-xam loo xam ne buñ la ko nettalee sax nga dar sa gémmiñ ci àdduna. Jànkonte nekk lu ne, dégg na ci lu ne moom sëñ bi. Ndax jamono bi mu bëgg a way ci tasawuf, wayagul benn xasida, mu daal di dem sóobu na mboolem gox yi nekk Sénégal, foofu borom xam-xam buy def ci tasawuf nekk, sëñ Tuubaa sóobu na la, la fa nekk ci lu baax lépp mu yenu ko ñëw. Am na ci kilifa goo xam ne am naar la, sëñ bi daa doon jël ab téeréem bu ñuy wax benn téere tasawuf, di ko liir ba mu yàgg, téere bi réer ci biir bagage yi. Kooku daal di yebal, daal di ñëw ne ko: dama bëgg nga joxaat ma téere bi. Mu ne ko: ah, téere bi de bëgg naa ko lool. Sëñ bi xool téere bi, mënu ko bàyyi téere bi. Mu ne ko: waa léegi nu may def? Mu ne ko: ah, téere bi de boo ma joxoon lu ma raw 6 dërëm dinaa la ko jox ci ngor ci jamono boobu. Sëñ bi ne ko: kon bàyyil ba suba. Ba mu ñëwaatee, sëñ bi ànd ak moom dem ci taalibe Maam Mor Anta Sali bu nekk foofu ci Mbàkke Kajoor. Ba mu yeggee sax, sëñ baa ngi koy xaw a jëmm jooju mi ngi xaw a xebet sëñ bi, xaw a dal ci kaw sëñ bi, naan ko: waaw, nga ànd ak jëmm ju toll nii, sa nawle bi, nga sol yére yu xebetu yi nga xam ne daa sa yi côté bi sant na Siise, côté bi sant Wàdd, côté bi sant kii, yére yu xaw a saayire. Na ko: waaw, nga ngay kii nii, mënoo di sol kii yooyu, bu ko defati ne nga cër bi nga am ci suñu borom ak doomu nit ku baax ji nga doon. Sëñ bi na cell rek. Ba mu paree, mu daal di dugg ci biir, génn yére yu rafet yoo xam ne daanaka moo dàq yére sëñ bi, sëñ bi mu sol, daal di ñëw jox ko ne ko duggal ci biir wane yu daal koy jox. Mu daal di dugg. Sëñ Mouhamadou Lamine Dagana nee na bi ñu ko sëñ bi nekk, nee na damaa dugg ci wane wi di summi yére yi, lem ko ba mu njekk, ma sànni ko ca yoon wa fa may jaar ngir bu mu fay jaar man ko foraat. Nee na daal di jël yére yi daal di sol. Nee na ma toog waxtaan ak moom ba pare, nee na mu daal di yëkkati addi ji ma joxe yëpp, ñu ñaanal ne ma daal di génn. Ba ma demee ba ci yoon daal ne naar bi ne ko: waaw, téere bi lu mu la jaral? Sama yére bi lu mu la jaral? Mu ne ko: ah waaw, bii de rafet na lool. Mu ne ko: su ma la ko joxoon dinaa mën a am téere? Mu ne ko: waaw. Sëñ bi nee na ba ma yeggee laa summi yére yi, lem ko ba mu jekk, jox ko naar bi, jël téere bi, daal di jëlaat yére yi góor googee doon xebet sëñ bi ku baax koogee, daal di koy solaat. Nga xam ne li ko xam-xam jaraloon moom sëñ bi jarul ñun yi ñu def nii, nga xam ne faaw da ngay sol lu rafet soo ko nangam ak nangam. Sëñ bi nekkul woon ci yooyu, nekkul woon ci dimension yooyu. Am na kilifa koo xam ne du ma tudd turam, xaw ma dina neex ak njabootam wala yu mel noonu. Moom itam abal na sëñ bi, abal na ko téere di ci liir ci téere tasawuf yooyu, liir liir ba mu yàgg, téere bi réer sëñ bi ci njaareem gii. Mu jabal nit ne ko: demal neel sëñ bi na ma jox sama téere bi. Mu ñëw wax ko sëñ bi, sëñ bi ne ko: waaw, xaaral, xool xool, ne ko: na ma may ba suba. Bi mu ñëwee ne ko: sëñ bi nee na nga bàyyi ba suba, nee na téere ba da ko gis. Mu daal ne sëñ Ahmadou Mbàkke boobu, Ahmadou Mbàkke da lay dégg ni mu bëgg xam-xam ak ni mu mel ci téere, du ma ko def, lewal na sama téere ba. Loolu la ci teg, daane lewal na sama téere ba, maanaam lewal na ko, def na ko ni Sàmba nii def ak yow mel noonu. Daal di ne ñukk, daal di waaxu ba ñëw bu yegg sëñ bi. Keroog lu ma leen waxul nag, na ngeen jàpp ne wax na ko sëñ bi. Lu ma leen waxul fii jotaay bi, na ngeen jàpp wax lu ne yàq na ko sëñ bi ci àdduna. Dem ba mu yàgg, mu jël ñaari loxoom gàcc ko ci ba mbañ gàcc néegu sëñ bi, ne ko: leen nag laa lay wax, wax ju mujj mooy seen kër gi li muy rëy rëy na nga xam ne ab bant soxlawu ma ko fi, loolu sama téere bi su ma dellusiwaatee nag ma ko jox. Ne war ñu woon sëñ bi ginnaaw. Ba mu demee la ko Yàlla defal tawfeex, mu gis téere bi, jaar koy jox ndaw ne ko: dama jox ko téere bi. Nga xam ne lu ne dégg na ko ci xam-xam, lu ne dañ ne ko. Loolu buñ ci taxawoon rek jotaay la bu yàgg yàgg yàgg. Ci la soog a teg taalif nag. Bi mu dajalee xam-xam yooyu, sóobu nag xam-xam bu ñuy wax xam-xamu tasawuf, njëkk ci taalif téere bu ñuy wax Masalikul Jinaan ci Mbàkke Bawal. Boo demee ci corniche su Mbàkke bi, dañ la wan fii nga ko waye woon garab googu ba léegi datt baa nga fa nekk fa foofu ci corniche bi. Waaye sëñ bi dane woon coono yooyu ma doon daj ci xam-xam du dara. Damaa ñaanoon sama borom ne ko: yow Yàlla sunu borom, ñaan naa la, yow mi aji joxe ji nga xam ne yow yaay joxe, yaa xam lépp, yaa xam ne koy joxe koy xañ. Ñaan naa la mboolem fu xam-xam bu jariñ nekk jëm si ci yow, ne nekk sama dënn bi, yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga def ko muy trésor xam-xam yëpp. Magasin wu xam-xam yi laa bëgg nga def ko sama dënn bi. Fu xam-xam bu baax nekk, na nga ko def mu nekk sama dënn bi.
Waj'al fuadiya xazinatal ulum annafiaati innaka mu'til alim. Xazinatul ulum la wax, maanaam magasin yu xam-xam yëpp la yow la suñu. Dafa mas a wax sëñ ma Demba Kebe, benn taalibam, ne ko ma Demba Kebe, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xam nga la ma wutale gaa yu baax yi daan bind? Mu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne ko gaa yu baax yi daan bind, dañ daan bind ba seen mbind fer, ñu soog a ñaan seen borom mu soog leen a may. Man Ahmadu nag Yàlla damay may ba pare soog ma ne Ahmadu bindal may. Moo tax mu ngeen daal ne ko Ahmadu ma Demba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko fu ngeen gis sama waj àll ak wahab waqdi hawaïj lasina ak yu mel noonu, muy mel ne verbe présent boobu nga xam ne da ngay mel ne kuy digal sa doom mbaa kuy digal ko sañ a digal. Yàlla kenn sañu ko digal, wala taj'alu lillahi andaadan wa antum ta'lamun. Waru leen def Yàlla morom, kooku nag sa morom dañ ko sañ wax. Mu ne nag yooyu saa bu ngeen ko gisee, fa amma bi ni'mati rabbika fa xaddis la, maanaam cant gu may cant suñu borom, waaye dogal ba rot na bu yàgg. Moo tax wàcc al du ngeen dig sëñ bi moom rek mooy waaye noonu sax na wàcc al ak yooyu sëñ bi rek koy waaye benn borom xam bu ngeen gis mën a wàcc al ak wahab amul. Waaye dir bu gàtt sëñ bi am na bés ci li may wax loolu ne moom ci boppam mooy xam-xam moom sëñ Tuubaa. Ñu soog a dugg nag ci tomb yim jàngalee xam-xam. Am na bés ci daara ji muy jàngalee xam-xam, Maam Mor Anta Sali leen jàngal benn téere, téere grammaire, ñenn ñi juróomi yàlla, ñenn ñi am na téere yu ñu wax, waaye benn téere moom doon jàng téere xam-xam. Téere bi booba.